Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu leen nuyu baax a baax, yéen ñu bàyyi xel seen site internet Diapo TV 221. Tey nag ñu ñëwoon fii ci maktabu Seexul Xadiim, ñu ko am ci daaray Kaamil. Ñu doon ñu bëgg leen a amal ak waa daara ji benn waxtaan ci lu jëm ci daara ji, liggéey bi ni muy doxee ak yan ak kenn dañ mën a fekk ci daara ji. Kon dañ leen di bàyyee ak waa daara ji rek, kenn ci ñoom mu leeral ko ci daara ji. Salaamaaleykum. Ñu ngi ziar baax, di jéglu baax ci dag gi no dag, di leen wax ne yéen a ngi seen site Diapo TV 221. Ñoo ngi fii ci Daaray Kaamil. Sëñ bi, ginnaaw bu la nuyoo, ziar la, ñu bàyyi la kàddu gi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, ñu leen nuyu, leen ziar, di am mbégte bu baax ci seen teewaay fii ci Daaray Kaamil, di bibliothèque Cheikhoul Khadim, bibliothèque boo xamante ni Sëriñ Abdou Lahad Mbacké di ñetteelu xalifa Sëriñ Tuubaa moo ko amaloon ci atum 1977. Bu ñu ne Daaray Kaamil, am na ay kaamil, moo tax ñu naan Daaray Kaamil, mais bibliothèque mooy tur officiel bi. Li fi nekk lépp nag ay xam-xam la boo xamante ni nit mën na koo jëriñoo ci domaine yu bare bare bare. Kon fii nag Daaray Kaamil bu tuddee, boo gisee ñu koy wax di ko barkeelu turu alxuraan, ndax Sëriñ Tuubaa léppam alxuraan la woon. Loolu taxoon Sëriñ Abdou Lahad ñu ko doon woowee Daaray Kaamil, mais bibliothèque la, ndax li fi nekk ci ay livre bari na bari waaye boo xamante ni xayma ko mën a yomb. Fii nag dañ ko organisé ci ñetti pàcc, ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi mooy salle yi nga xamante ni moo def téere yi nga xamante ni moo fi nekk téere alxuraan, ay kaamil yoo xamante ni bind loxo la yoo xamante ni njabootu sëriñ bi ñoo ko bind. Am na salle spéciale boo xamante ni foofu, ak salle boo xamante ni salle xasida lañ koy wax. Mbooleem li Sëriñ Tuubaa taalif ci téere ci xasida yi ñu ngi foofu, ci domaine yu bare bare bare, ak téere yu xam-xam yi nga xamante ni day jàngale xam-xam. Mbooleem téere xam-xam yooyu nga xam sëriñ bi bind na ko ci tawhiid wala fiqh wala tasawuf, xam-xam yooyu yëpp mu ngi ci salle boobu. Xam boo duggee, téere boo soxla ci téere yooyu rek mu ngi ci salle alxuraan, salle xasida boobu di salle 2, ak mbooleem taalif yi nga xamante ne sëriñ bi def na ko ci xasida yi, xasaay yi nga xamante ne ay tagg la, tagg yi mu tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala indi fi ay salaatu ala nabi, wala ay sikrullah, wala ay quraaniya, mbooleem xasida yooyu mu ngi ci salle boobu, ak ay témoignages yoo xamante ni dañ ko def ci sëñ bi, ay diwaan Soxna Amul Tanwin ak diwaan Soxna Sénégal, mbooleem xeetu xam-xam yooyu ngay bëgg rek mu ngi ci salle. Moo am ñetteelu salle muy salle saxaafa ama, culture générale, mboolem xeetu xam-xam yi nga xamante ni moom lañ jéggaani bitim réew, nga xamante ni fii moom du question rek mbirum sëñ bi moo fi nekk. Boroom xam-xam yi ci àdduna bi ñu baree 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 bare, seeni téere ñu ngi ci barab yi, ci fànn yu baree baree bare. Lépp lu jëm ci wàllum tarbiya islamiya, loo ci soxla, fànn boo ci soxla am na fi. Lépp lu jëm ci wàllum ulum, science, ci fànn yu bari ñu ngi foofu. Lépp lu jëm ci histoire générale am na ci yu baree baree bare, ci côté yu mel noonu yu baree baree bare. Ba daal fii lépp lu waaye soxla woo ci fànn yi xam-xam nga dugg fii, incha Allah rek bu fekk. Mu nekk barab boo xamante ni barab bu am xiima la, bu am valeur ci côté xam-xam bu baree baree bare, ndax li fi nekk ci ay livre moom, ci ay fànni xam-xam, jafe na nga dem ci yeneen bibliothèque fekk ko fa, ndax téere yi fi nekk nekk na téere yoo xamante ni téere yu yàgg la ak téere yu bees yëpp lañ ci boole def ci barab bi Daaray Kaamil. Téere yooyu nag nekkul luñ denc rek, dañ koo def ngir nit ñi di ko jëriñoo. Nga xamante ne Sëriñ Abdou Lahad bi ñu koy def, def ko woon rek pour denc, def ko woon rek pour yéem, da koo defoon nit ñi xamee ci xam am, jàngee ci, xamee ci seen diine, xamee ci seen àdduna, xamee ci seen àllaaxira. Nga xamante ni lu fi waaye soxla woo ci xam ngi rek, am na salle spéciale bi, salle de lecture boo xamante ni fii mboolem fànni xam-xam yooyu ñuy wax, soo duggee salle boobu, salle si lecture boobu nga xamante ni salle xam-xam mu taal lañ koy wax, lépp lu jëm ci wàllu livre yooyu ñuy wax mu ngi salle boobu. Soo fi duggee, bépp képp koo xamante ni bëgg naa ñëw gëstu rek, mën ngaa jàll si barab yi. Waaw, bari na ñu fi ñëw ñoo xamante ay étudiants lañ, ay chercheurs lañ, ñu baree bari ñu fi ñëw di fi def ay recherche ci seen thèse yi nga xamante wala seen référence yi ñu leen jox, ñëw pour di fa préparation yi fii, élèves yi, étudiants yi yëpp ci niveau yëpp nag dañ fiy ñëw. Du question benn niveau rek, waaye niveau primaire ba niveau université, ñoom ñëpp dañ fiy teew pour mën a gëstu ci xam-xam boobu nga xamante ni moo nekk ci barab bi.
Waaw, jërëjëf ci tontu li am na solo lool. Mel ni ni ko déggee mooy daara ji daa làmboo mboolem xam-xam, te xam-xam ko wax xam ne ñu bari la fi ñëw di gëstu. Ci kaw loolu, ndax liggéey bi am na lu muy bañ ak lu muy bëgg, ndax mbooloo mu fu ndaje faaw te yoo xam ne ci lañu war a dox.
Loolu daara ji naka lay doxee?
Dëgg la, waaw, lépp loo gis ci àdduna moom am na sàrt moom. Amut lenn lu Yàlla def wala lenn lu Yàlla wàcce ci kaw suuf te amul sàrt yu ñu fay doxale. Lépp nag ci marché baak ci jumaa jaak jàkka jaak kër gaak lépp loo gis rek am na ay surut yoo xam ne ñu koy teg pour nit ñi mën caa jaar ba lañ bëgg ñu am ko. Fii nag di barabu xam-xam nag, rawatina barab bu mel nii di barabu xam-xam nga xamante ne lépp lu fi nekk ak xam-xam la, kon du ñàkk surut. Surut yi nag, sàrt yi nag yi njëkk mooy boo ñëwee nga nekk ku yiw.
Di wax sa kàddu gu mujj, lan ngay soñ taalib yi nga xam ne ñoo fi ñëw ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci yoonu murit?
Waaw, soññam li mooy rek comme sëñ bi rek, santaane sëñ bi rek, digle topp ndigal, bàyyi tere. Ndax yoonu murid moom yoon la woo xamante ni yoonu islaam la. Li mu santaane mooy topp ndigal, bàyyi tere. Lépp loo xamante ni ab murid ma ngi koy def te sëñ bi digliwu ko rek, day mel nekk ci cadre murid, ndax moo ne woon sama yoon bi sosuma ko ngir lan ay caaxaan, sosuma ko ngir leneen, dama ko sos ngir jëm ci Yàlla. Tariqa murid Yàlla, murid mooy almuraad ilallah, képp ku am nammeel jëm ci Yàlla rek kaa ci biir. Léegi nammeel jëm ci Yàlla nekkul lu ñuy jël rek di ko teg ci xel, déedéet, dañ koy jël di ko def ci loo xamante ni ay comportement la, ay melokaan la, ay jëfin la pour nga mën a dem ci Yàlla. Ndax tarixa moom ku wax rek xam ne aw yoon la wu jëm ci suñu borom, ci suñu borom. Te yoon woowu jëm suñu borom nag, comportement yi nga xamante ne suñu borom moom la ñu sant, moom la ñu digal, suñ ca nekkul rek duñ fa àgg. Dañuy dox ba bëgg a dee, waaye dañuy dox ba réer, doo xam mooy dem, ndax aw yoon ak kër boo fay dem war ngaa xam.
Waaw sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Ginnaaw bi ñu dégloo kàddu yi waa daara ji, ban jàngat nga ciy def ci côté xam-xam wala côté yoonu murit ni muy doxee?
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di ziar, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Yéen ñi suivre site bu am solo bi nga xamante ne wesaare xam-xam moo ko tax a jóg. Ñu leen di ziar bu baax a baax, di am kontaante bu baax si dalal bi nga xamante ne dalal ngeen ko si site bi. Ginnaaw bi nga xamante ne déglu nañu kaddu yi directeur bi nga xamante ne moom moo yore bureau bi saytu wàllu daaray kaamil. Déglu nañ ko muy kaddu yu ama am solo, di soññe yu ama am solo, nga xamante ne gars yi duñ doon dëgg daaray kaamil rek foog ne ay kaamil kese ñoom ñoo fi nekk, alors que demeewul noonu. Waa ji leeral na ko bu baax a baax, nee na yeneen xeeti téere xam-xam yépp ñu ngi fi, amul yenn téere yoo xamante ne dañ koy jéggaani. Loolu sëñ bi leeral na ko si biir. Nee na am na partie boo xamante ne ay kaamil rek ñoom ñoo fa nekk, te it am na partie boo xamante itam téere yi yeneen téere xeetu xam-xam yu bàyyi ko bitim réew ñoo fa nekk. Am na partie boo xamante ne itam am na yoo xam ne téere Sëñ Tuubaa yu bind ci xam-xam, wàllu tasawuf ak wàllu tarbiya ak lépp mu ngi si partie boobu, comme ni nga xamante ne noonu la ko sëriñ bi leeral. Kon daal ñu leen di xamal ne daaray kaamil nekkul ne ay kaamil kese ñoom ñoo fi nekk. Xam-xam boo bëgg a gëstu, comme ni ko sëñ bi waxee, wàllu science ñu ngi fi. Nee na am na ñoo xamante sax duñ si ñëw di jël ab Maodo xam ne si bind seen thèse doctorat, ñii seen master, ñii seen licence. Nee na yooyu yëpp am na ñoo xam ne duñ ko siy fekk, mu leen di dalal si biir saal yi ñoom ñëpp. Loolu daal waa ji leeral na ko bu baax a baax. Kon ñu leen di soññ yéen étudiants yi nga xamante ne yéen ay gëstu, ngeen di faral di ñëw si daara ji nga xamante ne mbooleem téere xeetu xam-xam yëpp mu ngi si biir. Boo ñëwee des na la orienté. Am na salle boo xamante ne ngir liir la, nga xam ne xeetu xam-xam boobu boo demee si salle boobu di nga ko fekk, nga dal di liir boobu waxtu bi nga xamante ne moom nga soxla rek nga dal di dem. Ne itam boo ñëwee itam laaju na dara, sa photocopie carte d'identité rek lan la laaj. Te it na nga ànd ak melokaan woo xamante ne nekk na melokaan woo xamante ne xemem nan ko lool. Loolu lépp dégg nañ ko si kaddu directeur bi. Kon ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen xamal ne daaray kaamil nekkul ne ay kaamil kese ñoo si nekk. Mboolem xeetu xam-xam boo yitewoo si sam njàng rek, boo ñëwee si daaray kaamil di nga ko fa fekk. Kon ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ bi, comme kàddu yi leer na mu solo lool. Kon ñu jàngati na ci daara ji moom mboolem xeeti xam-xam boo fi bëgg am na fi. Xanaa nu sàmmanteeg digle waa daara ji rek te xam ne lépp rek ngir jëriñu askan wi la. Kon nuy ziaraat mbokk yëpp rek di wax ne yéen a ngi seen site internet Diapo TV 221. Yaa ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.